Asalaamualeykum mbokk yi.
قال لي كان في مرسية شيخه ووالده شيخ محمد كان.
Sëriñ Lay Kane al imam doonoon kilifa gu nu ràññale ci wàlluk xam-xam, rawatina ci dundinuk doomu aadama ak ci diine, doonoon leeruk Sëriñ Mouhamadou Kane ak soxna Fatou Diène.
Bis bu ne dama leen di wax ni lu ngeen di defate rek ba julli jot rek na ngeen bàyyi loola daal di julli, ndax julli mooy li nga xam moo jiitu ci lëgg lépp lu nit di defal lislaam.
Sëriñ Lay Kane gane àdduna ci atum 1932 ca Kàdd Mbadia, doonoon diwaanam bu waajuram wu góor nekkoon ca jamono yooyu. Moom moomee sax moo ko jàngal alxuraan. Sëriñ Lay Kane dundam gépp mu jagleel ko wàllum njàng ak i sax gëstu ci diine lislaam ak i sax ci yoonu murit. Sëriñ Lay Kane doonoon dëgg-dëgg nitu yàlla. Ci dundam gépp mu bëri woon lool lum daan faral di wéetal suñu boroom. Demoon sax ba nu koy ràññale ci téere yiñ daan gis saa su ne ci ay yoxoom. Sëriñ Lay Kane daan na faral di tëju fajar ba jant bi soo, doonoon lool lu koy bégal. Ci ak ndawam Sëriñ Lay Kane jëlëb dogal amal ab tukki ngir sàkku ji xam-xam ci diwaan yu bari te bokkuñu. Ca noone sax la doon amal ab gëstu ci science islamique. Ca noone la Sëriñ Lay Kane amale ab tukki bu yaa ca diwaanu Ndar Géej. Foofee sax la daje ak xaritam bi di Sëriñ Muntaxa Mbàkke, doon jamono yi xalifa général des Mourides, ak it sax yeneeni kilifa yu takk lool ci lim. Sëriñ Lay Kane amal na ab tukki ca Mauritanie ak it ca Jamaal ca diwaanu Saloum. Def na it daara yu takku ci lim ci biir Sénégal ak ca biti réew. Mu liggéey it ci fonction publique, doonoon kuy jàngale ci kàllaamay arab. Tax nag mu def diwaanu ko ngin gi neew Thiès ak it Ndakaaru. Ba mu nag retraité la Sëriñ Lay Kane doon imam ratib bu Touba Kane laata muy doon bopp Sine Lay Kane. Ay waxtaanam mu ko daan jagleel lu ci ëpp sunna Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak li jëm ci wàllug njàngaleem Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, dooroon ku fees dell ci ab xolam. Sëriñ Lay Kane daan jëmle it ay waxtaanam ci ak mbooloo ak it sax bëggante ci bés yu ci mel ne bésub kori, tabaski, màggaluk Tuuba ba ci ñetti fani baraxlu. Sëriñ Lay Kane doon ku nu ràññale ci biir Sénégal ndax téere yu takku ci lim te am njariñ yi mu xaatim, rawatina ci dundinu doomu aadama, bokk na ca ba mu jagleel wàllum ndono di héritage ak it sax àq ak yelleef jëm ci wàlluk wuutu. Sëriñ Lay Kane xaatim na it téere jagleel ko waajuram wi di Sëriñ Modou Kane, doon ku mu sargal lool ci bile téere te di te fésal ab dayoom ak it sax ki mu doon dëgg-dëgg moom Sëriñ Modou Kane, ginnaaw rek ba mu fesee ca ña jege woon Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ndax bokkoon na ca ña ko daan bindal ay téere alxuraan.
Fa iza atayta Muhammadan Kan, su fekkee na nga dikkal sëñ Modou Kane taaliban li risque, fekk yow wërsëg dong yi dangaa bëgg la may, laa tul fii doo ko fekk xattu mukk ba xelan muy ko nay. Doo fekk sëñ Modou mukk mu di nay bu fekkee ne wërsëg nga bëgg. Waaye tul fii danga koy fekk murtaaxan mu ku mel na ni ku bég sawar daal, kariman di ko tedd ko tabe, baase leen di aj yulli maa indahu li ne fa moom.
Sëriñ Lay Kane doon xalifa Sëriñ Modou Kane ci atum 2000, ginnaaw rek ba magam ji dëddoo àdduna di Alaaji Modou Kane. Ci diirub 20 at mu nekk xalifa Sëriñ Modou Kane, amal liggéey bu am solo ci Touba Kane ak it sax ci njaboot gi. Sëriñ Lay Kane dëddu àdduna 17 ci weeru mars atum 2021, yemoo ko guddik àllarba. Guddi googee doon it guddik ñetti fanu baraxlu, doon guddi gu mu fonkoon lool ci ak dundam.
Asalaamualeykum mbokk yi.